Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci boppu xabaar yi nag, dañu koy door rek Cour suprême yi nga xamante ne rek daal dinay gàntal recours yi nga xamante ne rek defoon nañu ko ci marché yaama neex yi mu toll woon ci 71 milliards de francs CFA ci diggante état bu Sénégal ak ACD. Cour suprême nag, ñenn ci société ci seen jëmmi bopp rek dañoo bañoon boobulee dogal, waral nag ñu daal di def ab recours, waaye Cour suprême ci jëmmi boppam rek daal dinay gàntal recours bi nga xamante ne rek société yooyu daal di woon nañ koy dugal, lu ci mel ne AFSI, Carrefour Médical, ci marché yaama neex yi nga xamante ne rek tollu woon na ci 71 milliards de francs CFA ci diggante ministre de la Santé et de l'Action sociale et la société Afrique Conception Distribution di ACD. Ñoom société yooyu nag dañoo daal di gisoon ne rek marché yu nu mel nag mu toll nag ci 71 milliards de francs CFA waruñ ko woon jébbal benn société kese mu nekk ACD. Waaye nag yëf yi bañ ko yóbbee rek ci kanamu Cour suprême, dafa daal di dëggal rek décision bi nga xamante ne rek ministère de la Santé, naam sax exception yu bari rek daal dina cee am ak lenn ci ay dossiers yoo xamante ne rek jaarul yoon, ñeel nag jaay bi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon jaay matériel médical di banque allemande bi di KfW financé woon ko ngir ñu amal nag seen liggéey foofa ca plateau technique yeeg service yi nga xamante ne rek dañ fay def li nga xamante ne rek moom mooy garab te ñu nekk nag ci hôpitaux yi, fexe rek ba tabax nag ay bâtiment yoo xamante ne rek yu doy la foofa ci hôpital bu Bakel ak centre diagnostic bi nga xamante ne rek doon nañu ko jot amal fi nga xamante ne rek moom mooy ci centre hospitalier régional bu Fatick, ak yenn fourniture yi nga xamante ne rek dafa ñeel matériel roulant yu ci mel ni ambulance ak lépp loo xamante ne daal ay garab la. Yëfi nag, ginnaaw bu ñu ko fàttali, ñenn ci société yi nag dañoo daal di bañoon rek que ne boobule marché nag duñu ko jox boobule société, waral rek ñu daal di def recours, wane seen ñàkk ànd. Ginnaaw rek mu ñu saisiré nag ab lettre daal di koy jagleel premier président bu Cour suprême ngir nag mu daal di cay joxe, waaye nag yëfee daal mel na ni rek dafa daal di dëgër ci seen wet, ndax nag dañ leen daal di rek gàntal boobule recours. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.